Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Bokk yi, kon alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat ci sunu fàttali yi nuy faral di amal ci Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci adkaaru sabaaxi wal masaa. Sunu fàttali bu mujj doonoon ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan wax suba gu jot ak ngoon gu jot juróom-ñaari yoon, muy xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Boobu moo nekkoon sunu fàttali gu mujj. Bi ci topp nag moom danañ ko wax suba ak ngoon, waaye benn yoon rekk lañu koy wax. Moo nekk ñaan gi: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal'aafiyata fi dunya wal aaxira. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal'aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma ustur awraati wa aamin rawcaati. Allahumma ixfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimaali wa min fawqi wa acuudu bicazamatika an ughtaala min taxti. Ñaan la gu gudd nag, waaye benn yoon suba ak ngoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daawul dañ mukk di ko wax suba ak ngoon. Xadis bi ci boppam, Abdullahi Ibnu Umar ci lañ ko jëlee, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ni day yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ngoon gu masaana jot ak saa yu suba jotee dana wax ñaan gii, mooy lii ma leen liiral sànk. Xadis bi ci boppam Abu Daawuda ak Ibnu Maaja solo nañ ko. Ñaan gi nag lu muy tekki, bu leen fàtte mbokki jullit yi, bépp ñaan goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan na ko def di ci soññi xeet wi, ñaan la gu mat a càmbar, xool ko bu baax, ndax léppam xikma la. Bis bu jot mi ngi wane ak toroxlu ci kanamu sun borom tabaraka wa taala. Bis bu jot mi ngi wane ni ko soxlaal sunu borom la tabaraka wa taala. Bis bu jot mi ngi wan Yàlla ni ko yow yaay benn buur, yow yaay ki am lépp, yaay ki man lépp, yow rekk lañuy sàkku ndimbal, te bu nu jaaxlee ci yow la nu jëm. Bis bu jot yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko fàttali ci ay ñaanam. Ñaan gi nag lu muy tekki, yonent bi dellu na nee na: Allahumma, yow Yàlla sunu borom, inni, nekke man, nee na ko man dey, as'aluka, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan, Maa ngi bëgg nga jox ma al afwa ak njéggal ci mbooleem samay bàkkaar ak samay njuumte. Nee na ko yow Yàlla, maa ngi lay laaj, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma mboolem samay bàkkaar ak samay njuumte. Waaye mu ne ko wal aafiyata, waaye it maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmm ak mucc. Jàmm ak mucc Yàlla nag ma ko defal. Jàmm ak mucc nag mooy naa féex, naa am jàmm ci lépp lu may dugg. Waaye it Yàlla naa am jàmm ci bépp jafe-jafe juñ dégg ci àdduna bi, bépp problème mu àdduna man Yàlla naa ca mucc, bépp musibay àdduna yi ak fitna yi Yàlla naa ca mucc. Loolu mooy al afwa wal aafiyata, njëggal ak jàmm. Waaw, ndax loolu bi ko yonent bi di ñaan ci àdduna rek la ko ñaan wala alaaxira dongu? Déglul mu ni fi dunya wal aaxira. Mu ne ko yow sunu borom, li ma lay ñaan dey Yàlla nag ma ko defal ci àdduna ak alaaxira, ci àdduna ak alaaxira. Kon dund gi ñaar la, muy dunduk àdduna te dafay jeex, ak dunduk alaaxira te du jeex mukk. Kon ñaan na Yàlla mu jéggal ko mboole mi bàkkaaram ak i njuumteem, defal ko jàmm ak mucc ci lépp luy xew ci àdduna ak alaaxira. Gis nga ko, mu dellu waxaat ni ko allahumma yow sun boroom, allahumma yow sun boroom, asaluka, maa ngi lay ñaanaat ba tey, al afwa ak njéggal ci mboolem samay ñaawteef, wal aafiyata ak jàmm ak mucc, fii diini ci sama diine, wa dunyaaya ak ci sama mbiri àdduna. Loolu mooy lan? Kon yonent bi ñaan na sun borom mu defal ko njëggal ci mboolem mi bàkkaaram ak i njoomteem. Ñaan na sun borom mu defal ko jàmm ak mucc ci mboolem fitna yi àdduna ak i musibam. Yàlla ñaan na ko mu defal ko àdduna ak àllaaxira. Mu ñaanaat ko njëggalu bàkkaar ak njuumte. Ñaanaat ko it Yàlla defal ko jàmm ak mucc ci diineem ji ak àdduna bi. Loolu mooy tekki lan? Léegoo-leeg nit ci boppam dana dund ci diineem ay gàllankoor yu baree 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 bare, doonte am na boroom xam-xam yu wax ni fii diini wa dunyaaya ba tey day tekki àllaaxira ak àdduna. Waaye nit ki léegoo-leeg dana dund ci diineem ay gàllankoor yu bari. Léegoo-leeg nga bëgg a dund sa diine ci béréb, ñu xañ la fa jàmm ni doo ko fi dunde. Léegoo-leeg nga bëgg a julli, ñu ne la déet, doo ko fi jullee nii. Léegoo-leeg nga bëgg a jàng alquran, ñu ne la déedéet, doo ko fi defee nii. Léegoo-leeg nga taxaw ci béréb di woote ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ne la déedéet, du fii, xañ la jàmm. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan borom bi mu defal ko jàmm ak mucc ci dund gi muy dund diine ak mission bi mu bëgg a jàllale ci àdduna bi yépp ñu jot ko. Waaye it Yàlla defal ko jàmm ak mucc ci àdduna, donte am nañu ko firee àdduna ak alaaxira ba tey, mooy fii diine wa dunyaaya. Kon yonent bi ñaan na njëggal ak jàmm, ndax boppam rek la ko ñaanal. Mu teg ci mu ne ko wa ahli, maa ngi lay ñaanit li ma ñaan Yàlla na nga ko defal sama njaboot, mooy samay soxna ak samay doom ak samay bokk. Wa ahli, samay njaboot, Yàlla na nga leen defal jàmm seen diine ak seen àdduna ak alaaxira, defal leen bàkkaar yu nu jéggal àdduna ak alaaxira. Yemul foofa de, mu ne ko wa maali, sama alal jiit maa ngi lay ñaan nga defal ma ci jàmm ak mucc. Léegoo-léeg nit ko yor alalam fitam du dal, ndax am na defkati ñaawteef yoo xam ni dañuy fëkk alali nit ñi. Léegoo-léeg am ñu bàyyi ba guddi dem ci kër jàmbur yi di ko toj, di jël seeni alal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag loolu yépp tënk na ko ci ñaan gi, nee na ko Yàlla, Yàlla nag ma defal jàmm ak mucc ci sama alal ji. Yàlla bu ma benn agresseur di kar di jël sama alal, waaye it alal ji it Yàlla nag ma ci defal jàmm ak mucc ba ak lakk bu mu ñëw lakk ko, bu ko dara yóbbu, moo xam muy musiba wala muy jafe-jafe. Bu dee oto, Yàlla nag ma ci defal jàmm ak mucc ba bu ma dal ci garab. Yàlla nag ma defal jàmm ak mucc ba kenn du dal ci sama kaw, ak yu baree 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 bari. Kon ñaan gi daa ëmb lu bari, mbokki jullit yi. Wallaay, bu ko yonent bi dul woon wax suba ak ngoon sax, ñaan la gu am solo goo xam ni bés bu jot ku nekk war na koo ñaan, ndax jafe-jafe àdduna yi tey, lii xew ci kaw tali bi, lii xew ci ay ñaawteef, toll nañ foo xam ni boroom kër bu génnee ci këram xelam du dal li feek muy dellu si, ndax foog na ni bala moo dellu si kër ga am jafe-jafe. Soxna ya xuloo toj kër ga, wala am ko fa ñëw yàqate, wala agresseur yi ñëw, wala defkati ñaawteef yi, ak njabootam gu jigéen gim fi bàyyi, njabootam gu góor gim fi bàyyi. Loolu yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tënk ci ñaan gi. Yàlla defal ko jàmm ak mucc moom ci jëmmi boppam ak ci njabootam, ay soxnaam ak i doomam ak i bokkam, defal ko jàmm ak mucc ci alal ji mu am bàyyi ko ci kër gi. Lépp Yàlla musal ko ci aw ay wala ay jafe-jafe. Yemul ci loolu, mu dellu waxaat ni ko: allahumma, yow sun borom, allahumma, yow sun borom, ustur, Yàlla na nga suturaal, Yàlla na nga ma aaral awraati, samay ëyyib. Allahu akbar. Nee na ko: yow sun borom, Yàlla na nga suturaal samay ëyyib, Yàlla na nga ma sàmmal samay ëyyib, samay ñaawteef, samay awra yi nga xam ni bëgguma kenn gis ko, Yàlla na nga ma ko sàmmal. Muy awra jëmmi nit ak ëyyib yi nga xam ne nit kaa ngi ko am te bëggul kenn xam ko. Léegoo-léeg nit toog ci béréb, jël téléphone am wala ordinateur am, bind ci Facebook wala WhatsApp wala YouTube, xaawi sutura mbokk jullit. Dana dem ba kooka dootul jar dara ci nit ñi, dana dem ba nit ñi dootuñ ko naw, dootuñ ko wekk, ndax suturaam xawi ko na ci àdduna bi yépp. Léegoo-léeg nit jëflanteeg mbokkam loo xam ni bëggul kenn yëg ko, kooke génn xawi sutura sa. Yu mel noonu nag la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan Yàlla sunu borom sàmmal ko, suturaal ko ay awraam ci jëmmi boppam, waaye suturaal ko it ayib yi nga xam ne bëggul kenn gis ko. Kon muy ñaan gu am solo encore. Jamono jiinu toll nag moo ci rawati. Ñi gën a bari ci doomu aadama yi tey dañuy taataan ay ñaawteefi nit di ko tasaare ji, dañuy taataan ay ayibi nit bëgg ko tasaare ngir am ci dara. Da ngay gis ay nit yoo xam ni pour ñu am dara faw ñu xawi suturay nit, pour ñu am dara faw ñu génnee ayibi doomu aadama yi. Yal na nu ci Yàlla musal. Te di ko def ci biir jullit ñi nag. Yonent bi di ñaan loolu, Yàlla bu mu ko dal, Yàlla bu mu ko def, Yàlla buñ ko ko def, waaye Yàlla buñ ko ko def, Yàlla buñ ko def njabootam. Te nag ñi koy def ñépp nag, sunu borom tabaraka wa taala janoo na ak ñoom, wax leen kaddu. Yàlla nee na: inna alladina yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla nee na ñi nga xam ni seen yëf yépp mooy di wuññi ñaawteef ci biir jullit ñi, maanaam gis nit rek créer ko benn problème rek ni moo ko def te defu ko, donte moo ko def sax nga génnee ko ba nit ñi yëg ko te fekk kenn xamu ko woon. Maanaam xawwi nga sutura si nit ki, wala nga sosal ko lu ne weng te amut. Yàlla nee na képp ku koy def dana am mbugal mu metti àdduna ak alaaxira. Inna alladina yuxibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Lu mat a moytu, mbokkum jullit, lu mat a mat a moytu. Léego-léeg sax nga gis ku la partagé benn nit ku ñu xawi suturaam, nga jot ko partagé waat ko sa mbokkum jullit. Da nga foog ni amoo ci bàkkaar bi, am nga ci. Ñu ngi xawi sutura sa mbokkum jullit, partagé nañ la ko, bloqueel, bul ko yóbbuwaat. Yow fexeel ba bul bokk ci bàkkaar bi mukk, bu ci bokk. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal la adduna ak allaaxira. Kon Yàlla ku bëgg nit ñi seeni ëyib di suturawu, di dencu. Am na yoo xam ne kenn waru ko génne. Allahu akbar. Am na loo xam ne kenn waru ko génne, kenn waru ko génne. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na soo bëggee toog di tudd ëyibi nit ñi, tuddal sa ëyibi bopp. Yow sa ëyibi bopp doy na la sëkk.
Ku nekk ci nit ñi am nga ëyib ju la doy sëkk. Yemal ci loolu, bul tudd ëyibu jàmbur. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxe. Kon ñaan na Yàlla suturaal ko ci loolu. Waaye yonent bi daal di waxaat ni wa amin rawaati, nee na ko yow sun borom, Yàlla nag ma may sécurité bu mat sëkk ba bu ma gis dara lu may tiital. Yàlla nag ma defal sécurité ci sama xol ba du ma yëg dara luy njàqare wala lu may indil ay problème wala ay stress. Loolu yépp yonent bi ñaan na ko ci ñaan gi. Kon ñaan la gu mat a mokkal di ko ñaan, ndax li mu ñaan lépp moo am ci jamonoy tey. Te xoolal bi ko alayhi salaatu wasalaam ba mu koy ñaan ca at yu yàgg lool, te lim ñaanoon lépp tey jamono ji moo fi nekk. Ay nit yu taxaw di xawi suturay nit wala di tiital doomu aadama yi, di leen agressé, di leen teg ay stress, lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënk na ko ci ñaan gi ne ko suñu borom, Yàlla nag ma may sécurité ci sama xol ba duma am benn jafe-jafe wala may am tiitaange wala may am benn stress. Yonent bi continué ñaan gi mu ni allahumma yow sun borom, allahumma yow sun borom, ihfadni, ihfadni, Yàlla nag ma wattu, Yàlla nag ma aar, Yàlla nag ma sàmm, min bayni yadayya, ci sama kanam. Maanaam lépp luy ñëw ci sama kanam di loraange rek, Yàlla nag ma ko défendral, Yàlla nag ma aar ba benn problème du jógee di ñëw ci sama kanam di ma dal. Wa min xalfi, ak ci sama gannaaw. Maanaam nee na ko Yàlla, Yàlla nag ma aar ci sama kanam ak ci sama gannaaw, bu ma benn musiba bett di ma ñëwee ginnaaw wala ma bett ñëwee ma kanam. Yow daal dénk naa la sama bopp, yow Yàlla, dénk naa la sama bopp nga aar ma, sàmm ma ci bépp musiba wala problème wala fitna buy jógee ci kanam wala muy jógee ci ginnaaw. Mu ne ko wa an yamini, ak bépp buy jógee ci sama côté ndeyjoor, wa an shimali, ak lépp luy jógee ci sama côté càmmooñ, wa min fawqi, ak lépp luy jógee ci kaw. Kon allahu akbar, dénk na boppam Yàlla ci lépp, dénk na boppam Yàlla est, ouest, nord, sud, ci kaw ci suuf, ci kaw ci suuf, lépp dénk na ko sun borom ni ko sàmm ma. Ci suuf nag moo gën a bari problème. Moo tax mu ne ko wa a'udhu, maa ngi musluwaat ci yow, maa ngi làqatu ci yow, bi azamatika, ci sa màgg yow sun borom, ci sa màggaay, ci sa tedd nga, maa ngi la ci muslu làqatu ci yow, an ughtaala min taxti, ma am benn jafe-jafe boo xam ni day jóge ci sama suuf. Gis nga bi muy ñaan Yàlla sàmm ko kanam ak ginnaaw, dafa wax rek sàmm ma ci kanam, sàmm ma ci gannaaw, sàmm ma ndeyjoor, sàmm ma càmmooñ, sàmm ma ci kaw. Ci suuf nag mu ne ko nag ci sa màggaay, ci sa tedd nga, Yàlla nag ma aar ba bu benn musiba jóge ci suuf di ma dal. Boo ko seetloo, musiba yi gën a bari ci suuf lay jóge. Kër yu daanu, kër gu tàkk, dox daanu ci teen, dox oto mbëkk la, agression yi lu gën a bari ci suuf lay jóge. Dox ba mu yàgg tremblement de terre am, garab daanu ci sa kaw ak yu mel noonu. Kon ñaan na sunu borom mu sàmm ko, aar ko ci bépp boor. Ñaan gi lu mat a bàyyi xel la, mbokki jullit yi. Boo xoolee ni mu ko tënkee, noonu la ko seytaane waxee woon sunu borom. Bi Yàlla waxanteeg seytaane ba noppi, seytaane daf ne ko yow sunu borom, daf ne ko yow Yàlla. Bi mu waxeek moom ba ci kanam daf ne ko thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Gis nga ko, wa an chamailihim thumma la tajidu aktharahum shakirin. Nee na ko yow Yàlla, ni nga ma def, bu ma demee ci àdduna danaa ñëwul ci sa jaam ñi, dinaa leen dikkee kanam, gannaaw, ndeyjoor, càmmooñ, dinaa leen wër bépp boor ngir yàqal leen. Gis nga ko, moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko yow sunu borom, yow nag sàmm ma kanam, ginnaaw, ndeyjoor, càmmooñ, ci bépp boor, yow sàmm ma rek, bu ma seytaane mënal tus, bu ma fitna mënal dara, bu ma musiba mënal dara, bu ma benn gàllankoor mënal dara. Gis nga ko, Yàlla wax na ci alquran ne qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Yàlla nee na Yàlla mooy ki am kàttan, mooy ki man. Mënoon na leen yónnee mbugal, mënoon na leen yónnee mbugal mu jóge ci seen kaw wala mu jóge ci seen suufu tànk yi. Sunu borom rekk a ko man. Kon yonent bi ne na ko Yàlla yaa ko man, Yàlla nag ma sàmm, aar ma ba benn jafe-jafe bu ma jógee benn boor. Kon loolu mooy sunu fàttali tey, mbokki jullit yi.
Di ñaan gu mat a mokkal lool, di ñaan gu mat a bàyyi xel, ndax solo ci nekk moo bari. Li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan lépp ci jamono jii nu toll, loolu la ñuy dund. Kenn ku ci nekk, ñi ci gën a bari ñi ngi bëggal seeni mbokk ay problème. Am na ñoo xam ne bala ñoo am jàmm seen mbokk am problème. Am na ñoo xam ne buñ gisee ñaar ñuy ànd di kaf di ree, doon ay mbokk xaritoo bëggante te Yàlla tax, bala ñoo am jàmm rek tas ko. Lii lépp nag yonent bi ñaan na ko ci biir ñaan gi pour Yàlla musal ko ci taskatu xarit yooyu, taskatu ay kër ak yu mel noonu. Am na ci ñoo xam ne dañuy gis kër guy dund, borom kër ak soxnaam ci jàmm ak salaam, loolu déranger leen. Pour ñu am jàmm faw ñu dugal ca problème, faw ñu yàq ko. Yonent bi nag lii lépp da ko ñaan ci biir ñaan gi pour suñu borom musal ko ci ñooñu. Am na ñoo xam ne buñ gisee doomu jàmbur ju jigéen, li ñu bëgg rek mooy yàq ko. Lii lépp yonent bi ñaan na pour suñu borom musal ko ci ñaan gi. Kon lu mat a mokkal la, di ko ñaan yow ngir sa bopp wala ngir sa njaboot. Même bu ko sa njaboot mënul, yow dee ko ñaan. Boo ko ñaanee njaboot gi yépp dugg na ci biir. Léegi la nga gis ko jóge ay dëkk ak dëkk dem di ñaan lu ji pour ak njabootam. Wallahi alazim, wallahi alazim, gii ñaan képp doy na ci sa njaboot pour mu sàmm leen, pour mu aar leen. Waaye léegi nag li gënal nit ñi mooy nga dem ñu bind jox la, nga takk wala nga sang wala nga nangam sangam. Mais lii képp mën na aar njaboot gi yépp, aar seeni wayjur. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ak ni mu toll yépp lii la daan jëfandikoo ngir boppam ak njabootam. Nanu ko bàyyi xel bu baax. Ma jaaraat ci ñaan gi te tëj incha allah. Allahumma inni as'aluka alafwa walaafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni as'aluka alafwa walaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma ustur awraati wa aamin rawcaati. Allahumma ixfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa acuudu bicazamatika an ughtaala min taxti. Loolu mooy ñaan gi. Mbokk yi, yal na nu Yàlla sàmmal boppam, yal na nu Yàlla aaral boppam, yal na nu Yàlla defal suturas àdduna ak suturas yowmal qiyaam, yal na nu Yàlla jéggal mboolem sunuy njuumte ak sunuy bàkkaar. Sun borom tabaraka wa taala yal na nu saxal ci siraatal mustaqim, defal nu jàmm àdduna ak alaaxira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.